Mbokk yi, noo ngi fii ci bureau Safinatoul Aman, talaata 15 ci weeru juin atum 2021, yemoo ak 4 fan ci weeru diggu tabaski atum 2021. Am opération bu am solo boo xam ne Safinatoul Aman amaloon nañ ko ci dëkk bu sell bi Touba, rawatina ci ñi nga xam ne dañuy wax ne dañuy faj wala ñi nga xamante ni wax ne dañuy ñaan ci ay yenn ci ay qualité yoo xamante ni bi yu ñaaw la ci dërëb dëkk bu sell bi Touba. Nu bokk seetaan image bi ci présentation bi, seen mbokk Modou Makhtar Diop, Benno FM Touba. Mbokk yi, gis ngeen lii bopp lan la?
Yeew la.
Ñi yeew jësig lii ngeen jàkkaarloo bopp jësig la ak béy gi gis ngeen bopp mbaam.
Lii bopp xaj baa ngi nii, bopp xaj baa ngi nii.
Lii ngeen jàkkaarloo bopp xaj baa
ngi til la, til la.
Bopp till, bopp till. Kii bopp mbaam, lii tànki mbaam.
Xaj baa ngi nii, bopp xaj baa ngi nii.
Lii bopp xaj.
Waaw, bopp xaj baa ngi nii.
La ilaha illallah. Li lépp ci dëkk bi lañ ko jëlee.
Benn place.
Benn place ci dëkk bi.
Benn place képp.
Benn taabal rek.
Benn place képp lañ ko rek.
Benn taabal
Bi ma dikkee di wax ak moom.
Ci dëkk bi.
Maanaam daf mënoon affaire bi doo ko muri.
Ci marché Ocass.
Ma ne ko affaire bi mu naa ma ne ko man dinaa ko muri.
Boori kër, waaw, kër soxna
Sës ci kër soxna May nii.
Ci leen ak kër soxna May.
Magasin Cheikh Abdou bi.
Kaw télé bi jëm kër soxna moom.
Waaw, magasin Cheikh Abdou bi. Ci bopp bi la nekk, ci côté magasin bi la, ci buntu magasin bi lañ ko def. Te ñoom xamuñu.
Mbokk yi, kon noo ko gisandoo, lii ñi ngi ko jëlee ci tali bi nga xam ne moo bàyyi ko ci kër soxna Maymuna Bintul Xadim jëm kër soxna moom yi. Jaaykat yi di toog foofu nag, jëf jure ji ndekki moom la ñu toogaale woon foofu ci dëkk bu sell bi di Touba.
Waaw.
Mbokk yi, gis ngeen lii ay weewi mbaam ak weewi nag ak weewi lu ne ngi ci lépp ci dëkk bu sell bi di Touba, fi lañ ko jàppee. 3 fan ci ginnaaw, tey di 15 ci weeru juin atum 2021. Lii nag ñu jàppe ko ci dëkk bu sell bi nga xam ne moo di Touba. Safinatoul Aman defaat nañ liggéey bu rëy ci dëkk bu sell bi di Touba. Mbokk yi, bépp mala boo xam boo ñëwee fii da nga gis lu bokk ci moom, te lii lépp ñu ngi ko doon jaayee ci dëkk bu sell bi di Touba. Ñu jàpp ko nag 2 fan ci ginnaaw, tey di 15 ci weeru juin atum 2021, yemoo 4 fan ci weeru diggu tabaski atum 2021. Seen mbokk Modou Makhtar Diop, Bayti TV, teewalu leen fii ci Safinatoul Aman. Mu nekk opération bu am solo boo xam ne amal nañ ko ci dëkk bu sell bi di Touba.
Boo xool lii du golo la, golo la, golo la.
Yel bi de yelum nag la moom.
Derub golo, yelum mbaam fii de, yelu bi nee ngi fi rek. Mbokk yi, gis ngeen ko, li ne ci biir saako yi sax te wariwuñ ko moo ëpp lii nga xam ne wane nañ ko fii ci béréb bu tedd bi nga xam ne moo di Touba. Fi lañ ko jàppee 15 ci weeru juin atum 2021, 4 fan ci
ak la ko wër tey jaay luy mandargaal ak njabar ak i xërëm. Ñi ngi leen di xamal ne sëriñ bi da koy tere, waxoon nañ leen ko, ñi ngi leen koy fàttaliwaat. Kuy yëngatu ci dëkk bi di jëfandikoo xam-xam bu ñuul, yore ay xàmb ak i tuur, soo ko mënta bàyyi na nga seet feneen foo ko mën a defee. Ku nekk ci Touba, rawati marché Ocass ak la ko wër, di jaay luy mandargaal ak xërëm ak njabar, boppi rabi àll yi ak rabi njanaaw yi ak seeni dunq, dere rabi àll yi ak seeni we ak seeni bëñ ak dëkk yay bàyyee ko ca ñoom ba ci seeni dem àll. Képp ku ko fiy jaay, ñi ngi lay xamal ne dañu.